Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu am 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 solo, ay révélation yu pertinent, vidéo bu am am solo lañ leen di dégtal, ànd si ak Medoune Diop patriote, daal di koy def nekk ay révélation. Ginnaaw coow li bari na démb bi nga xam ne nag conférence de presse bi nga xam ne nag waa APR amal nañ ko, waaye tamit ministre de la justice, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Teewul am na ñuy tudd ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall si mbir mi, waaye moom nag doonte tuddul benn yoon turu Macky Sall, waaye daal kuy DG wala ministre, ñoom ñëpp ñi nga xam ne yoroon ay ndombal tànk, képp ku laale si mbir mi moom yoon dina def liggéeyam. Moom ministre bi kàddu yu ni mel la yëkkati. Ñu teewlu kii di Medoune Diop ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy def.
Mbokk yi, sàcc mooy ku ne xam na ne, wala boog yàgg ku ne xam na ko sax, jërul xanaa fàttali. Ñëpp xam nañ ne Macky Sall bi Ablaye Wade di jël réew mi 2000 amul fu mu dëkk, waaye ci 7 at jàpp 8 at ci la nekk Ablaye Wade 2000. Këram gi ci Fatick, nee naa leen fii barki démb Farba Ngom, ku dem ci am amam da nga ko xam. Noonu ngeen mën a taxawee ci far am amu Macky Sall. Du ndeyam ma ko bàyyil kër, du bàyyam ma ko bàyyil kër. Keroog dégg naa Souleymane Jules Diop muy wax ne bi mu nekkee premier ministre ci la daal di defar kër gi yëkkati ko ci Fatick. Keroog bi yaayam di yëg ci kaw da doon jooy. Ndax lan? Du jëkkëram dund na ba dee musa am ab terrasse. Gardien la doon def, amutoon dara. Moom yaayam jaay caaf bay dee amul ab kii dara amul ci caaf li mu doon jaay. Kon doomam bu mënee defar kër gu mel noonu ci ay weer, li mu nekkoon premier ministre tax. Waaye du loolu rek, ci sens yi ñun ñëpp yëg nañ ne Macky Sall am na kër même Amérique, am na kër Amérique. Même Macky Sall bi muy def déclaration du patrimoine ba mu koy def ci la déclaré 35 oto nangam. Même Macky Sall moo déclaré ci am amam ci gaaw gaaw 8 milliards, 8 milliards laa wax français fa. Ma dégg ci Ousmane Sonko jenn wax joo xam ne gannaaw gi laa ko dégg, mu ne yëg ngeen ne 8 milliards yooyu mu déclaré amul benn numéro compte, amu ci compte bancaire, amu ci. Parce que xam nga boobu moom moo yëree moo ko war a def. Moo tax dañuy wax sax ne dem na defar, defaraat, di defaraat, di defaraat, def ko nam ko neexee, parce que moo yoru réew mi. Macky Sall moom bi lii di am, mu am lii ci alal booba, sénégalais yi dama ne la booba xale yi am na ci ñoo xam ne dañu leen génn Sénégal dem si barsax mbaa ma ñëwoon Barcelone. Muy jëf joo xam ne mbokk yi, lii Afrique rek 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 la mën a am, waaye Sénégal rek rek la mën a am. Amul benn dëkk bi Macky Sall di falu. Xam ngeen am na lu xewoon. Lan moo xewoon? Dafa am ci Tunisie di ngeen koy fàttaliku. Lan moo fa xewoon? Muuru mu ñu yokkoon xubsu bi dañ ko yokkoon tuuti lañ ci yokkoon ay dirham yu néew. Loolu moo waraloon dëkk bi génn. Am na ci bis benn jaaykat boo xam ne yéen a ngi koy fàttaliku, moom jaaykat bi doon jaay ñu nangu ay bagaasam mu révolté wu. Pour wax la ne dëkk yi normal, Europe gii nag waxuma la ko, Europe moom waxuma ko, kenn xalaatu fi. Fii li fi gën a garaaw ci réew mi mooy nga jéem a lekk alalu réew mi. Kooku moom tafuñu ci réewuñu ci. Sàcc li ñuy wax sàcc, politicien boo xam ne dañ ko fee tuumal, nee naa leen fi atam Berlusconi falu na fii, li daaneel gouvernement li nguuram li ko daaneel, nguuram li ko daaneel mooy Mastella moo nekkoon justice, ñu tuumaal jabaram ci sàcc xaw ma 200 sori ba xaalis sax bariwutoon noonu. Mu ne damay défendre sama jabar parce que dañ ko tuumaal ci sàcc. Ci la état Romano Prodi daanu. Keroog Romano Prodi moo gagné Silvio Berlusconi, defe naa ne ay weer matul at ci la nguur gi daanu. Ngir lan? Dañu tuumaal jabar moom Mastella. Mu ne kon damay démission ndax damay défendre sama aw ma droit jiite justice, ñu tuumaal sama jabar ci ay guerre. La ilaha alal ju dafa démission, nguur gi daanu. Romano Prodi li wax kenn du ko weddi. Yéen ñëpp gis ngeen fii ci France Emmanuel Macron, Nicolas Sarkozy, lan la ko France di toppee? Du alali réew mi nga doxale noo wër ta doxale, déedéet déedéet. Lan moo xew?
Da nga dem Libye, Kadhafi jël alal jox la ko financer campagne. Fii may wax ak yéen, defe naa suma ju ñu ngi ko takkal baracaali, dañ ko fi mu toll nii suuf si la nekk. Ngir lan? Du alal France de, alal jee nga xam ne jël na ko dugal ko ci dëkk bi, ñu jàpp ne alal jooju nga fi dugal ba gagné campagne nu ne man nga loolu moo la jural lii. Mbokk yi, li am Sénégal wala li am Afrique, waaye la fiama Sénégal gi ma dëkk, Sénégal rek la mën a am. Su ma déggee démb waa APR taxaw di wax ci rapport yoo xam ne ñoom ñoo ko def, parce que buñ ne rapport 2019 ñoom ñoo ko def ndax ñoo fi nekkoon. Waaye biñ ko defee xam ne baaxul pour Macky Sall, mu lànk génnewu ko. Tey ñu génnee ko, ay boromi xam-xam def ko, ñu taxaw di wax. Ci laa xam ne sénégalais war a mente man dama xamul dañoo doyadi, xaw ma dañu ñàkk fay. Ndax li tax ñuy toog di wax ak nit ñi rek man moo ma jaaxal. Sàcc mbokk yi, sàcc mbokk yi, sàcc. Dama ne la même bu dee ci diine, wax naa leen fii ne leen gaa yi bañ leen jiiñee ak càcc ak sàcc ci lan, ci benn pot laa wax, benn pot, benn mudd, benn pot. Dañu tontu ne nun ñëwuñu ci kaw suuf di yàq, waaye doog a tontu nag ne duñu ay sàcc. Mbokk yi, loolu ciy déggee ci wax jooju, maa ji naa li nufsida fil ardi, li nufsida fil ardi, gis nga ko, mun ñëwuñu ci kaw suuf di yàq, waaye ma kunna saarixiin. Mbokk yi, nit bu la wóoree ne ab sàcc la, kon jàppal ne bi yàqkat la, loolu nga ciy dégg. Wax naa leen fi ba tey ne leen Sweet Beauté de la ko waral mooy 94 milliards yi, waaye même ak sàcc ci Prodac it moo jur rapport ba. Yéen a ngi koy fàttali rapport Mbaye Niang boo fee doon coow li la ko indi mooy sàcc gu amoon ci Prodac. Bu fekkoon ne Prodac na mu waroon doxee la doxee, wallahi du ngeen dégg mukk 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 ay coow am ci, du ngeen ko dégg. Kon mbokk yi, di wax ne il faut sénégalais yi xam liñ bëgg. Liñ bëgg nag mooy na leen wóor ne lii xew ci dëkk bi seen alal la, état bi la Macky Sall sàcc, waaye yemul ci sàcc, dugal ci Sénégal bor boo xam ne dégg ngeen ni ko Amin al Amin waxee, al Amin loo nga xam ne bu fekkoo ne tey kenn ku nekk sa doom 900 000 francs CFA, mu ne tey ma nga 100 000 francs CFA, 1 million astafurlah, maanaam bu doon 900 000 francs, 900 000 yokk na 100 000 francs, léegi 1 million franc CFA ku ne war koo fay. Waaye mbokk yi, li ngay fay sa doom, li muy ñëw di fay lan la fi fekk? Ndax loolu jaar na yoon? Parce que sa doom ji ñëw, bu ñëwee war a fee fay bor boo xam ne baayam ba mu fi nekk moo ko fi bàyyi woon. Waaw, sa doom jooju bu ñëwee fekk da ngeen a yaakaar ne doom joojee di ñëw du am leen la ko war moom. Dama leen di laaj, wala même ba ci nun ñii nga xam ne dana am luñ fay ci bor bi, nun état bii ñu dugal fii lan la leen defal, lan? Ndax réew danga naan da man bés dama ñëw at yële passé muy ci Covid bi, ma ñëw parce que lii cour yi di wax nan nit ñi xam ne nun ñoo ko gën a xam, parce que xam nañu, ñu ngi ci àll bi, xam nañu, même ñu nekkul ci àll bi kenn dofatu léegi, loolu mooy dëgg. Dama ne jamonoy Covid bi dafa am booba la mbirum Sonko mi benn muy alterné boobu nga xam ne keroog def naa live buntu këram, ba ma ñëwee mu xaw a guddi, ma ne am fii ni mënu ma fee ñibbi, damay dem fanaan Sacré-Cœur ndax mënu maa dellu Dakar, mënu maa dellu Kër Massar ndax fay guddi. Ci biir loolu ci laa jël benn taxi mu war maa yóbbu. Keroog def naa live buntu kër Sonko alterné boobu, wane oto yi ñu lakk foofu keroog, mooy oto yi ñu lakk foofu muy jàppante bu njëkk bi. Taximan bi ñuy dem ma koy laaj ne ko, mu ne ma damay gaawantu, ma ne ko man de damaa waroon ñibbi sax waaye mënumaa dem ndax xam naa ne dafay guddi, Covid bee tax damay jàpp. Ma ne ko, mu ne ma même man mii 21 heures dañuy arrêté. Ma ne ko taximan yéen seen bokk? Mu ne waaw, ñëpp a ci bokk, parce que maa ngi doog a ñëw vacances. Mu ne ma ñëpp a ci bokk. Ma ne ko waaw, lu leen état bi warloo nag, parce que bu fekkee yéen da ngeen war a fanaan, yéen da ngeen a fanaan liggéey ba c'est taximan yi di daw, ñu xëy tëral loi boo xam ne da ngeen di arrêté leen, lu leen état bi dimbale? Mu ne ma dimbale ci la. Ma ne ko joxu leen dara? Mu ne ma dara dara joxuñu. Ma ne ko ah, kon de wute nañu fu ma jóge. Mu ne ma ah, nga ne ko, ma ne ko waaw. Ma ne ko man de fee ma jóge am na benn paa boo xam ne barki démb ñëw na sama kër, État bi, état li dimbalee na ko 4000 euros, man maa ko indaale 4000 euros, nga xam ne boo ci toogaatoon 500 euros day mat daanaka 3 millions francs CFA. Man mi maa ko indaale. Mu ne ma nga ne, ma ne ko waaw. Ma ne ko ba ci ñun ñi ku ci nekk état bi dimbalee na. Waaw way, man mii li may nekk pauvre ne bu bon yëpp, damaa wax kër ga ne agent bi ne buy kenn fay ci mois de mars bi. Mais bi may def loolu ak di xalaat loolu, nekkee aha kay alal ju bare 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 lu raw la génn état li génn na. Mais lan moo xew mooy état li dañ koo séddale séddale bu jaar yoon, muy ña fa dëkk ak ña fa dëkkul ñëpp ñu séddale ko séddale bu jaar yoon. Sénégal ga nga xam ne fa lañ dëkk nag, état bi nekk ñoom ñoo lekk xaalis bi. Te defe naa loolu ñëpp yëg nañ ay compte yu ngeen dégg ñoo nit koo xam ne danaan dem ci compte jël 100 millions par bis par bis. Te loolu daañu ci ñëwaat incha Allah. Mansour Faye li nga dégg ñu koy tudd ci milliards, ceeb bi ni ñu ci def nit ñi. Kon mbokk yi, dama ne li xew Sénégal il faut ñu taxaw nag, ndax ñii ñu dénkoon nee naa la ay banditisme d'état la ñu jaay. Léegi nag comme Yàlla def na xeex nañ ba gañe, mooy jóge nañ fi, nañu topp état bii fi nekk. État bii fi nekk nañ ko taxaw. Ministère bi dem wax na ko, Ousmane Diagne. La ca jëkk nee naa leen mooy Macky Sall. Wax naa leen am-amam bi mu amee alal, wax naa leen ne 2000 da doon luye derkeel, amutoon dara. Kon bu fekkee dafay nekk milliardaire ba mën a am kër Amérique fu ne, jabaram daan dem fu ne, lu ne mu koy jënd, dem ba Marrakech këram gi, waxuma Marrakech waaye même bi muy daanu wax nañ ma ko, te gëm naa ne lu wér la. Nee nañ ma oto li mu jël ci ay oto nga xam ne Mauritanie la jaar ma dem Maroc, 70 oto luxe yëpp da ko yóbbu Maroc, wax nañ ma ko. Dama muy sax xalaat ma ne est-ce que du Macky Sall loolu moo waral mu dem Maroc, ndax loolu bu ko këram nga Amérique bu fa demoon mu def ay oto yu toll noonu xalaatu ko, ndax même bu ko fa yóbboon dana am taxi yoo xam ne ah. Buongiorno. Ciao, ngeen baal ma.